Asalaamaaleykum mbokk yi safoo seetaan la chaîne leader Sen TV, bisimila ci xibaaru digg bëccëg gi. Ñu daal di koy tàmbalee fële ca Ziguinchor. Ci tënk, askan wooy yeewoo foofu ti si tiitange la ñu rek daal di yeewoo niki tey ji, ginnaaw nag sox yu ñu jot a dégg ci frontière bi dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau. Mu mel ni bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi, l'armée ba nag moo bëgg rek daal di yëkkati ab base rebelle bu Casserole nga xamante ne César Atoute Badiate moom moo ko rek daal di jiite foofu nga xamante ne rek moo di ca Ziguinchor. Dinañ ci dellu siwaat ci ni mu gën a yaatoo ci sunu yeneen i jotaayu xibaar. Ñu daal di wax nag fële ca Mbour la ñu jëm, ca village bu Nianing. Mu mel ni depuis démb ba tey ji ñu ngi koy surveiller bu baax a baax. Ay ndaw nag daal di nañ leen jàpp ci wàllu wu nu mel, ginnaaw ba ñu waxee ne ki di mouvement Y'en a marre ak activiste bi di Guy Marius Sagna te jiite mouvement Frapp France Dégage dañuy ñëw foofu amal fa ab doxub nemmeeku. Lañ ca jublu moom moo di rek fexe ba xool ana naka la rek la ñuy indi ay gindi ci 18 ci hectares yi nga xamante ne dañoo jàpp ne dañ ko luubal foofu ca Nianing. Ñu ànd ceeg sunu ndaw lu ñu toogal foofu ca Mbour di Alioune Badara Sonko.
Depuis démb ci guddi, dëkk bi nga xamante ne mooy Nianing, nekkee ci commune bu Malicounda, dafa nekk sous haute surveillance ay takk der. Xam naa ñoom nag dañoo jël seen ay matuwaay gannaaw ba ñu annoncé ni activiste bi di Guy Marius Sagna dafay ñëw fii ci dëkk bi, mu ànd ak waa mouvement Y'en a marre. Ci fàttali, mouvement Jóg Jot Na bi nga xamante ne ñoom ñoo initié combat bi, ñoom nag démb dañoo woote woon ndaje ak taskatu xibaar yi bi nga xamante ne préfet bu Mbour daf ko daal di tere. Moom nag li muy évoqué, moom préfet, mooy menace de trouble à l'ordre public. Ci fàttali, moom sax préfet bu Mbour woote woon na ci jeudi bi am ndaje bi nga xamante ne dañuy waxtaanee lépp lu soxal 18 hectares yu Nianing. Ba tax na sax am na ay waxtaan yu am solo yi nga xamante ne jiboon na foofu ci bii leen ndaje bi nga xamante ne préfet bu département bi moo ko woote woon. Noonu ci la waa Mbour Justice, mouvement bi nga xamante ne ñoom dañ doon jàppale ci début bi Guy Marius Sagna, ñoom dañoo démarqué wu carrément ba sax ñu laaj ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna ak waa Y'en a marre jaratul ñuy ñëw, ndax situation bi préfet bu département bu Mbour mu ngi koy suivre te maîtriser na ko. Ci fàttali, démb ci guddi am na ay arrestation yu bëri nga xamante ne nemmeeku nañ ko fii ci dëkk bi di Nianing, ay nit yi nga xamante ne gendarmerie moo leen teg loxo.
Jërëjëf Abdou, jërëjëf Alioune Badara Sonko. Ñu dem ca Mbàkke Bawol. Foofu nag askan wa yeewoo ca Mbàkke Palen Nord, ñoom ñàkkum kaaraange la ñuy jooy ginnaaw nag ba ñu nemmeekoo ay xaj yoo xamante ne dañuy taxawaalu ca gox ga. Mu dolli si nag ab ñàkkum courant, waaye itam assainissement boo xamante ne méngoowul ak jamono la ñuy jooy jamono ji ñuy àddu. Ci noonee nag ñu ngay sàkku ca maire ba ngir mu gindi leen, bu ko defee li lee di kaaraange daal di dellu ci ca gox googule. Ñu ànd ceeg Abdoulaye Diagne.
Tiitaange ak njàqare la waa Pale Nord àndal ci Mbàkke, xaj yi di tambambalu teg ndawal ci gox bu fasantikoo boobule.
Ay xaj yu bari ñu ngi lëmbaaje quartier bi. Kenn ñi mënut a yónni sa doom ci bitig bi, kenn ku nekk sa doom ñi mënut a génn parce que xaj yi dañuy matte.
Ñuy artu, fëgg seen gémmin di reeteet.
Ñu interpellé maire jóg taxaw ci vraiment ñu dimbali ci xaj yi ñu jële ko fi. Nawet bu dugg see xaj yi day gën a bari, day gën a yokk. Donte nag ci Mbàkke lañ bokk, ñu wax ñu ko, donte bokkuñu si Mbàkke, ñu wax ñu ko, ñu dem jokk ji Touba.
Ñuy naqarlu bu baax liñ leen gannaawal, fàtte leen ci lépp.
Abdou Mbacke Ndaw interpellé nañ ko ay maintes fois lu jëm suñu quartier bi. Quartier bi yëpp dafa lëndëm, mbedd yëpp a lëndëm. Am na 300 nangam kër yoo xamante ni dañu am problème mu ndox.
Ne duñu nangooti benn yoon ñu def leen am sàq.
Mëntu ñoo nangu it kenn kuy politique dugg si quartier bi te réglé wuñu suñu jafe-jafe quartier bi. Soo ko defee, en tout cas ñun jeunes danañ taxaw ne la carrément du fi amee.
Pale Nord di laaj boobaak léegi ñu tabbal ko ab chef de quartier bu mën a yóbbu jàmbatu askan wi fa ñuy naseek di nocci. Mu mel ne boobaak léegi dafa toq ci nopp ñu dul dégg.
Abdoulaye Diagne, juróom lañu ci ay liggéeykat yu Grand Moulin te ñu dàq leen bu ñu sukkandikoo ci syndicat autonome des démocrates bu travailleurs yi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu industrie alimentaire. Jàpp nañ ne nag dàq la boo xamante ne teguñu ko ci yoon. Ci noonee nag ni ki tey jii ci suba lañ ko xamle ginnaaw bañ doon amal ab assemblée générale. Waaye itam naqarlu nañ bu baax a baax doxalinu seen secrétaire exécutif bi ñu jàpp ne défendrul benn yoon intérêt yu liggéeykat yooyu. Ci teewaayu Tidiane Diallo la woon.
Syndicat autonome et démocratique des travailleurs des industries alimentaires wàccee nañu seen secrétaire exécutif.
Daouda Yap protégé wul, aarul aqu travailleurs yi. Dem na ba fësal ko carrément ci média yi ni moom direction la àndal.
Bu ñëwatee dootu wax ak travailleurs yi, direction lay waxal.
Syndicat bi mu ngi dénoncer licenciement yi am ca Grands Moulins de Dakar.
Suñu juróomu camarade licencié nañ leen si jaay doole. Jaay doole. Dañ wax leen ne même ñun ñii sax, maag sama collègue yi, ñun huit délégués bokkoon nañ si licenciement boobu. Bu ñu demee ba inspection attee ñu, inspection rejeté licenciement boobu. Mais ñun on est protégé, ñun dañoo protégé parce que ñun ay délégué la ñu woon. Mais comme ñu leen protégé wu ñu leen, yoon rek ma la mën a attee. Dem nañ ba ñeenti d'accord nañu, juboo nañu ak moom ba jox na leen xaalis ba dem nañu. Kenn rek moo si des, day dem, nee na day dem ak ñoom procès.
Mu ngi doon addu ci ndaje buñ doon amal waxtaan bi aajo ci lépp lu nekk doxalin syndicat.
Ñu daal di àddu nag ci wàllu njàng meek njàngale bi ak askan way yeewoo ca Njalankin. Ñoom nag ñu nekk fa nga xamante ne moom moo di rek sa Sindian. Ñoom dañoo jàpp ne rek nguur gi da leen fàtte bu baax a baax. Ci noonu dañoo jàpp ne depuis indépendance ba tey ji amul benn jumtuwaay boo xamante ne daal di nañ ko bénéficier wu ci nguur yi fi jot a jaar yépp. Ci noonee nag ñu ngay sàkku ci nguur gi ngir rek mu daal di jéem a réparer boobu nga xamante ne dañoo jàpp ne ab injustice la. Bu ko defee nag ñu daal di bénéficier wu ci yenn jumtuwaay yi, lu ci mel ni ay école ak yu nu mel. Ñu teewlu ci Abu Koli, kenn la ci ñoom, ci njàppandalu Abdourahmane Diallo.
Boo jógee fii nga dem Sindian, dem Oulampane, da ngay gis école yoo xam ne bien ñu rafet, école yu rafet, xale yi ñu ngi toog à l'aise, ñuy étudier dans des conditions normales. Mais ñun fii amuñu banc sax. Boo duggee foofu nga xool banc yi, c'est des bancs yi def yëpp dañu yàqu. Banc yi mu maa wax sax ban at lañ ko amee. Su population ñooy tabax, après Gambien yi ñoo ñu jox kii bi, zinc ak rognier ak pointe bi. Loolu sax dafa ñu métti, dafa mel comme ñun fii nekkuñu ay Sénégalais la, dafa mel comme ñun sax dafa ñu fàtte.
Ñu daal di àddu nag ci tënk ak l'accident bi nga xamante ne def na lu toll ci ñetti doomi aadama yu ñàkk seen bakken, ñaar ñi daal di nekk ci diggante dund ak dee. Ñu moom nag mu ngi xewee fële nga xamante ne moom moo di rek Ngumba Géewul, nekk ca région bu Louga. Victime yooyee nag ñoom ñëpp ñoo bokk rek fa ñu bawoo, maanaam benn famille la. Dañoo jóge woon fi nga xamante ne moom moo di Grand Médine, doon di gunge nag seen ab tante boo xamante ne moom moo génn àdduna. Ci noonee nag la rek seen woto bi daal di mbëkk ab garab ba rek tey ji gis nañ ne bilan l'accident bi def na rek lu toll ci ñett ñoo xamante ne ci saase la ñu ñàkk seen bakken. Ña ca des, maanaam ñaar ñi nag, daal di ciy jëlee ay gaañu gaañu yu metti ba nekk ci diggante dund ak dee. Ñu daal di àddu nag ci tournée économique bu njiitu réew mi Macky Sall. Xam ngeen ne ni ki démb mu nga woon fële ca Ndukumaan. Ci noonee nag moom njiitu réew mi daal dinaa wax ne nag lu toll ci 1000 ci ay xëy jagleel nañ ko région bu Kaffrine, waaye itam 3 milliards ci sunu ay koppar yoo xamante ne jébbal nañ ko DER. Bu ko defee ñu daal di ciy gunge ñi leen di ndaw yi foofu ngir rek ñu daal di am ab xëy. Ñu teewlu ko ci njàppandalu Alioune Kane.
Suba dina tàmbali lancement pôle emploi et entrepreneuriat bi nga xamante ne dañ koy jëmee ci ndaw ñi. Ma koy lancé nag fii ci Kaffrine. Defoon nañ sax jéego yu bëri ci wàllu xëyu ndaw ñi fii ci Kaffrine, waaye dama gis ne foog ñu baral suñu loxo ci loolu. Lu toll ci 1020 ci ay salariés danañ ko créer ci wàllu xëy fii ci Kaffrine, waaye it danañ créer yeneen xeetu xëy ci diwaan bi. Loolu bokk daal ci 65 000 emplois yi nga xamante ne au plan national lañ koy bëgg def. Ñu def si lu yemook 150 milliards ci suñu koppar ci atum 2021. Lu yemook 3 milliards it DER dana ko dugal ci wàllu Kaffrine, jëmee ko ci ndaw ñi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. 2330 bénéficiaires dinañ leen jox lii di bor. Bor bi nag dana yemook lu ëpp 2 milliards ci suñu koppar.
Jërëjëf Aliou Kane, moom moo tekki kàddu njiitu réew mi. Moom la ñuy desandi njiitu réew mi. Xam ngeen ne nag ni ki démb mu ngi woon foofu ca Ndukumaan, daal dinaa rek sàkku ci militant yi ngir ñu bàyyi rek xiiroo beeg ŋaayoo bi te def ab say. Bu ko defee nag la ñuy yóotu ñu daal di koy am ginnaaw nag élection locale yi ñu waajal dëgmal. Ci noonee sax ni ki tey jii moom itam ñu ngi koy xaarandi fële ca Tambacounda. Ba tey ci wàllu politique la ñuy desandi, daal di àddu nag ak secrétaire Général bu Alliance des forces du progrès di AFP, muy Moustapha Niass, daal dinaa jàpp ne jot na ni ki tey ji nag mu daal di jébbal lenge yi jox ko ndaw yi. Bu ko defee nag ñu daal di rek doxal li nga xamante ne moom moo di parti bi, rawatina nag ci élection yi ñu dëgmal. Moom nag daa jàpp ne jot na rek fu mu toll nii ñu daal di jox confiance ndaw yi, bu ko defee ñu moom itam ñu daal di leen di gunge ñu mën a doxal ni mu waree. Ñu teewlu ko moom Moustapha Niass, ay kàddoom kile di Alassane Balde moo ko taataana.
Ressources yooyu, nous avons 450 cadres aujourd'hui à l'AFP, n'est-ce pas Mouloud? Je crois que dépassé na sax 450 cadres. Mën nañ ci génnee 50 wala 60 yoo xam ku ci nekk mën nga diriger AFP. Te yii fii nag lu doy Yàlla rek moo ko am. Doylu moo war, doylu nga dem ba ni lii doy na, waaye nag lii ma nekkoon du ma ci génn benn yoon. Waaye jot na nag ngeen ñëw toog ñu ànd ak yéen. Lu ñu mën ñu jox leen ñu def ko ci, lu ñu xam ñu def ko ci, lu ñu yéene ñu def ko ci. Du ñu leen bàyyi taxaw wala dem tëdd nelaw, déedéet. Waaye nag jot na léegi ngeen jël yëf yi.
Wureegul ci élection locale yi ñu dëkkmal ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, mu mel ni LD nag ñu ngi woote li nga xamante ne moom moo di rek ab raison garder, maanaam ku ca nekk rek nga daal di tey ci mbir mi, bu ko defee li ñuy soobu ñu daal di ci am ndam. Nicolas Ndiaye moom nag daal dina woo ñi le di camarade mi, bu ko defee rek ku ci nekk nga daal di ci ànd ak taxawaay bu mucc ayib. Ñu teewlu ko ci njàppandalu Alassane Balde.
Yaakaar suñu sañoon Benno Bokk Yaakaar ñu def benn dànk, ñun ñëpp ñu demandoo ci élection yi. Ñii ñëw ci rajo yeeg télé yeeg journaux yi di déclarer seen candidature alors que Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk. Bien sûr libre nañ def loolu parce que démocratie lañ nekk, mais li gën mooy seen candidature ñu déclarer ko ci biir Benno Bokk Yaakaar. Loolu mooy yombal waxtaan ni, yombal entente bi. Loolu daal noonu daal la ñu gisee mbir mi.
Ñu daal di wax nag ci baie bu Hann, li nga xamante ne moom moo di commune bu Thiaroye-sur-Mer dañu koy restructurer. Ki ka xamle moom moo di maire bi jàpp ne financement boobee ki le di nguurub Sénégal moo ko rek nara financé. Ci noonee nag daal dina jàpp ne ki nga xamante ne moom moo di Ndiaga Niang daal dina wax ne dinañu enrôler lu toll ci rek 2000 élèves ci commune bu mu yore. Bu ko defee nag ci wàllub couverture maladie universelle ñu daal di ci bénéficier wu bu baax a baax. Ñu teewlu ko moom Ndiaga Niang, ay kàddoom ki la di Younoussa Baldé moo ko taataan.
Ñun li nga xam ne moom moo fi ne la ñuy wax mooy loolu: bu fekkee ne état bi da koo bëgg a def, bu fekkee ne am na benn rëq-rëq wala benn erreur bu gën a rëy bu état bi di def, ci loolu la. Thiaroye-sur-Mer ak Mbao boo ko bëggee boole, te ba ñu juddoo ba tey mosuñoo bokk ci benn kuréel gu nga xam ne dañ ciy masane. Thiaroye-sur-Mer daa masa demal boppam, Mbao masa demal boppam. Certes que la nga gis Mbao di nga ko gis Thiaroye, parce que ay lébu lañu, ay mbokk la. Kenn ku ci nekk da nga amoon sa identité, kenn ku ci nekk da nga amoon sa dignité personnelle bu nga xamee ne mosoo ko booleeg sa morom. Kon nag état bi su bëggee boole ko, dina indi problème yoo xam ne mosu ko xam, te daanaka bu ci duggee dina xam sax li ma la mën a wax ne yoonam nekku ci, parce que lébu yi dëkk nañu, waaye kenn ku ci nekk am nañ ci wàllu cosaan ak ci wàllu lu nga xamee ne ñoom ci seen biir lay yem, duñ ko wax kenn te duñu nangu kenn di ko jaxase wala kenn di ko boole.
Kenn musul wax ne dañuy rattaché Technopole ak Dalifort wala benn pàcc ci commune bu Djiddah Thiaroye Kaw wala daal di koy rek def ci benn département. Du samay kàddu, kàdduy maire bu Pikine Ouest la, Pape Gorgui Ndong moom nag.